Mohamed Dieng.
Ak Mohamed Sylla.
Ak déedéet, ñaar dafa am ñaar ñu doon kàmbal Lat Diop. Kenn ki la kàmbam jàpp.
Keneen ki kan la?
Mooy ki njëkkoon a génn ne Lat joxoon na ma 1 milliard.
Mooy Géejawaay. Merci, te boobu échoué.
Échoué. Ci lañ doog a orchestre bii.
Bii nag, bii bu Mohamed bi, man Mohamed bi laa bëgg ñu taxaw.
Mohamed Dieng.
Mohamed Dieng, parce que xam nga Mohamed Dieng, lu tax ñu war ci taxaw? Mohamed Dieng jibi dafa am injustice ak illégalité bu doy waar boo xam te boobu justice laay interpellé. Wax nga ko léegi, Abdou. Mohamed Dieng, ñoom yàgg nañoo kàmbal la.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Mooy li nga wax noonu.
Ibou Dieng ko njëkk a kàmbal.
Ibou Dieng mooy waa Géejawaay.
Mooy ki ñu doon tournement ci détournement CFC.
Mooy te kooku Te kooku Merci, te kooku Kooku Abdou, ba tey après di nga rappelé, ndax kooku ma fàttali ne Lat ko njëkk a porté plainte, mu dugg prison ndax ci la te loolu Lat transparence, ndax dafa am ay affaire joueur yooyu.
Audience ba dem fekk na ma tribunal Guédiawaye. Transfert demoon audience bi daf ma fekkoon tribunal Guédiawaye.
Merci. Boobu kooku génn, ñii ñëw ñu bëgg ko exploiter.
Waaw, ñu créé une
Ñu créé une deuxième affaire. Bañ demee ñoom Gendarmerie Kër Massar, gendarme yi xam ne kee lu mu wax dara dawu ca, moo Dëgërul ca la dawee, kenn dégg ko, moo yëf ya fin.
Gendarmerie Kër Massar. Dara dara du ci dëgg. Waaw, mais moom dañ ko waroon jàpp boobu.
Ci yoon, parce que dénonciation calomnieuse la sax, porté na fa plainte, plainte kenn xam fu mujj.
Ah tamit de.
Non, moom plainte yi gars yi nga xam ne l'opposition actuelle moom seen plainte dañ koy classé.
Dañ koy classé. Léegi nag kii
Jarul ngay porter plainte.
Nu mu tudd, Mohamed Dieng mi daggee fee ca làng ga ñëw, mooy li Abdou Nguer wax ci ay mots yu clair, net et limpide. Mohamed Dieng mais riiree fee ca làng, waaxu bu jekk dem ba ca procureur ya, commissaire Daal di ne déjà avoué.
Waaw. Avoué na man.
Daal ne man sàcc laa.
Corrupteur la.
Ndax corruption mooy sàcc.
Mooy sàcc kay.
Daal ne man sàcc laa.
Baax na.
Sama complice mooy Lat Diop.
Receleur sama. receleur Diop.
Damaa sàcc Jox Lat Diop.
Waaw.
Dégg nga wax bu baax, parce que Abdou yaa ma gën a dégg olof, te yow sa argumentaire Abdou Nguer man dama ko bëgg, parce que man li ma tëlee wax ci olof bu limpide.
Bu limpide, waaw.
Moom da koy faram fàcce mu leer. Moo tax ma ne lii ma lay wax nii.
Olof la.
Ndax xam nga dossier bi dama kaa maîtriser. Damaa bëgg nag yow lii man maa la ko sas sa mission ni nga def nii di ci jaamu Yàlla. Émission boo toog dama lay suivre, di nga fàttali Sénégalais yi, champion yi nga xam tëj nañ leen te amuñu ko leen waxal.
Non, xam nga Aïssatou sax dogguma la, xam nga luy gën a li gën a terre à terre pour nit ñi xam ko. Nan ngay jàppee Lat Diop ci problème mu 5 milliards, bàyyi ku dóor 1000 milliards? Loolu rek man maanaam loolu mooy problème bi. C'est-à-dire que Ibou Dieng nee na man maa doon tibb ci xaalisu xbet bi waroon a dem trésor, dem yóbbu ko bureau Lat Diop. Ousmane Sonko li mu wax gën a garaaw nag moom nee na moom Ousmane Sonko, Diomaye ak El Malick, état du Sénégal, police ak gendarmerie, mën naa ci boole ñëpp, def nañ seen i Waxul gis sax, gis yomb na de.
Gis benn compte.
Xam nga gis mën ngaa Mën naa nuru.
Trouver.
Nee na fekk.
Merci.
C'est-à-dire que baatu olof.
Waaw.
Su ma nee fekk naa Aïssatou Diop Fall ca plateau ba mu toog, mooy dem naa fekk ko fa, gis ko. Xam nga renseignement bokkul ak nu mu tudd sax, nu mu tudd Information Bokkul ak renseignement.
Non, découverte. Maanaam loo gis.
Information mooy Aïssatou mu ngi Public SN, loolu information la. Renseignement bi nag moo naan la Aïssatou ngi Public SN, sol yëre bu rose, sol vert nangam, mu ngi bureau nangam, boo ko duggee fa nga koy fekk.
Dëgg la.
Sonko nag li mu wax loolu renseignement la, bokkut ak information.
Déedéet.
Renseignement yi Sonko am daal mooy dem nañ ba fekk plus de 1000 milliards ci benn compte boo xam ne kenn ñu ñeegoon ci ancien régime bi. Mën na nekk nu mu tudd Pape Malick Ndour. Mën na nekk nu mu tudd sax, mën na Amadou Ba. Mën na nekk Thérèse Faye, mën na nekk ku ne ci ñoom. Nee na daal fekk nañ ko fa. Léegi à la première heure dañ ko waroon a jàpp, mandat de dépôt ko en attendant. Mais defuñu ko. Léegi Lat mi nga xam ne tuuma nit ñi cinq ñu dugal ko. Bàyyi dugal borom cinq, bàyyi borom 1000. Loolu boo ko calculé xam ne tappale la.
Waaw.
Loolu rek boo ci visé da nga xam ne lii ay tappale la.
Tappale la, dëgg la.
Foo dugalee borom 5 milliards ci kaso bi, borom 1000 milliards dafaa war a dee.
Voilà, ci yoon.
Mais muy benn.
Waaw.
Ñaareel ba, nee na gis na tamit ku def surfacturation. R+1 de nu mu de 148 mètres carrés, 1 milliard 600. Mais kooku ba tey jàppuñu ko.
Déedéet.
Surfacturation maanaam kër goo xam ne R+1 la, maximum bu pour nga tabax ko 100 millions doy na ci. Nee na waa ji surfacturé ko 1 milliard 600. Waaye boobu kay kooku ba tey kenn jàpp ko. Mais kiñ tudd ci 5 milliards moom, dañ koy téye sans preuve. Te ñoom li ñu bëgg a laytoo ci gaa yi mooy gis nit am alalam. CREI yi moo la doon laaj foo jëlee sa alal. Mais pôle financier laajul loolu. Pôle financier ay rapport moo lay tudd. Wala ay frais de détournement pôle financier ubbi. Waaye jibi mu yor xaalisam. Pôle financier day dem nag foo ko loolu CREI yi rek moo ko doon def. CREI yi te tribunal ba rey nañ ko, tribunal ba tusukore la. Naan la sa alal ji foo ko jëlee nga justifié lii dañ ma koo may. Sonko ak Jomaay bu jëman CREI yi kaso lañ jëm. Ndax CREI yi bëggul dañ maa may. Mais kon ngir Yàlla tey fekkee rapport topp leen ñii. Ay problème mu wax nit rek. Nañ jëli Mohamed Dieng mu ñëw ñu lijjanti dossier Lat Diop. Bu dee moo def, moom Mohamed a def. Bu dee deful tam Mohamed mënut a rëcc. Mohamed Dieng moom lu mën a xew, mu wër te mën a rëcc ci dossier bi. Ak lu mën a xew Mënut a rëcc, ndax moom moo avoué ci gémmiñam ne man damaa sàcc alalu réew mi jox ko Lat Diop.
Mënut a rëcc.
Bu ñëwee ba prouvé ne joxu ko Lat Diop, ko keneen la ko jox. Mohamed Dieng moom lu mën a xew, bu dee réew mu normal moom mandat de dépôt la waroon a dem.
Dafa war a
Lat kay mooy contesté ak ay avocat am, jox na ma ak joxuma. Pour mu leer sénégalais yi, Ousmane Sonko 2022 la waxoon dinaa tëj Lat Diop. Léegi 2024 tëj na Lat Diop. Ousmane Sonko benn kàddu rek la mas a tenir, respecté ko, mooy dugal Lat Diop ci kaso bi.
Gis nga nag foofu nag, Abdou, moo tax yow danga may jàppale ci yow nekk sama wet rek ci dossier bii di ma faram-fàccee yenn Leeral, parce que dossier bi daf maa ñor.
Di ko leeral.
Bu Lat Diop sama dossier personnel la.
Ndeysaan.
Waaw, daf ci am yoo xam ne ay éléments yoo xam ne ma ko bëgg a partager ak réew mi, mais Abdou, damaa bëgg nga jàppale ma comme ni nga def léegi, fu ma commencé gàgg rek nga gàgganti ma, sama rakk ji. Donc Mohamed Dieng damaa bëgg ñu taxaw ci parce que xam nga Sonko li ko facilité, ndax Sonko mënu woon tëb rek jàpp ni Ousmane Sonko mu mënoon tëb rek jàpp Lat Diop, on est d'accord. Moo tax man pour le moment nii man damaa préféré coppati ci Sonko teg ko fee de côté, ndax élément bi clé Mohamed Dieng la.
Mohamed Dieng la.
Mohamed Dieng nag mooy ki jar a taxaw, ndax Mohamed Dieng, salaamaaleykum, maaleykum salaam, mu waaxu jubali.
Daa am fit sax.
Am fit.
Barki Rasul.
Jubali, waaye dafa am ay complicité.
Waaw, dañ kaa ngemb.
Dañ ko ngemb, mu jubali dem toog avoué ne maa sàcc, te ba ma sàccee Lat laa jox.
Lat laa jox. Waay Samba, lii neex na.
Ñu dem, mu dem, ñu déglu ko, mu wax a wax la ko seef. Te li nga wax sànq dafa am solo. Indiwul benn preuve.
Sec wala dara.
Moo xam chèque.
Virement.
Moo xam virement, moo xam lenn loo xam ne preuve la ci kanamu, ci bëtu yoon.
Waaw.
Amul. Ba mu koy bàyyi dane day dem indi ji
ay preuve.
Dégg na ma, dama réew mi déglu Abdou, nga déglu ma bu baax su ma jubee, su ma juumee. Ba nga ko déglu ba pare, benn la nga déglu, ba nga dégloo ba pare dafa ne xaaral ma dem. Ñee dañ ko ne yow li nga wax ni yëpp lu koy prouver? Mu ni xaar leen ma dem indi ji samay preuve. Ba mu jógee foofu laaj ma nu mu def laal vol.
Waaw, ñoo ko yombalal, ñoo ko yombalal.
Ñoo ko yombal, mu tere dem.
Dem France.
Léegi ba mu demee fi ñu toll nii sax ma nga Dubaay.
Ma nga Dubaay.
Maa la jox boobu Dubaay la ne faax toog. Ba mu ne yol ma dem, ñi ñu profitoo daal di woolat ne ko yow Mohamed Dieng nee na moo la jox lii bés sàngam, moo la jox laa, moo la jox lii, ne am na sax am nga kër fee, am nga kër fii, moo la jox nangam. Lat na leen li mu wax yëpp du dëgg, te woo leen ko mu toog, ma toog.
Dëgg dëgg.
Man jinax mu ndaw laa boo xam ne maa ngi woon ca ba ca mër ma audition Lat ba. Mu ne leen Lat na leen li mu wax ay fen la.
Merci beaucoup.
Woo leen ko da la da def leen ani preuve ya. Ñooñu ne ko yow tontul rek ci liñ la wax.
Samba.
Lat na leen woo leen ko mu toog, ma toog.
Mu génne preuve.
Mu génneel preuve am, man mu prouver leen ne moom day fen. Ñooñu na ko waa xaaral di woo waaja Moo tax Lat garde à vue moom déjà mu njëkk illégal, moo tax avocat yi dugal keroog requête pour ñu annuler procédure bi.
Aïssatou, Aïssatou, gis nga vol. Foofu lay duggee ak corruption. Demal laaj juriste bu la neex, je défie tout ce qui nous regarde ici dans ta chaîne. Ngay avocat, ngay je ne sais pas moi, maître priseur, ngay juge, loo mënti doon. Le vol, il doit être constitué.
Constitué mooy ay preuve.
Maanaam da nga dañu war a xam, non seulement day am preuve.
La mooy justifier vol, waaw.
li nga sàcc dañ koy teg loxo.
Maanaam lii nga sàcc.
Ba mën a wax ne ba mën a prouver ne lii mooy vol, lii mooy délit bi.
Lii nga sàcc. Le vol doit être, parce que vol, soustraction frauduleuse de bien, de bien la.
Absolument.
Dañuy xam ni karaaf bii nga jël, Abdou Nguer def na ko ci biir yërim, ñi beeg moom ñu xool karaaf bi, caméra wane ni yaa ngi jël karaaf bi dem, loxo ci poos.
Ñu mën a qualifier de vol.
Loolay vol.
Kon fa may vol.
Mais lu fekkee lii la ñuy tëjee nit, mais ñëpp mën nañ leen jàpp. Supposons ma yeewu suba dem diig ne Abdou Nguer sàcc na sama 10 millions.
Mooy délation.
Xaar rek ay satu, ma yeewu suba rek dem diig fëgg: ana commissaire? Ñu ne ma mi ngi nii. Salaamaaleykum. Mu ne maaleykum salaam. Ma ne ko Abdou jël na sama 10 millions démb.
Moo tax mu bàyyi lépp.
De est-ce que yaa noo xaar rek, jël na sama 10 millions démb. Dama lay wax affaire bi ni mu terre à terre, comment ces gens malheureusement sont ridicules. Pour wax la comment, quel genre de justice aujourd'hui nous avons dans ce pays. Tey imaginez ma yeewu rek dem seeti dem dig ne Abdou Nguer yoreel na ma 10 000, 10 millions de francs. Gars yi ne ma ana Abdou Nguer? Man leen en tout cas yoreel na ma. Gars yi ne ma d'accord. Suba ñu woo Abdou, Abdou ñëw, Abdou ñëw toog, ñu ne ko yow diw nee na Déposé na fi 10 millions boo xam ne da nga ko yoreel te fayloo ko.
Yoreel nga ko.
Abdou Nguer ne na génnee fan laa ko defalee décharge. Ak lan mooy wane ni 10 millions yi jóge na ci loxoom dugg samay loxo.
Ñu ne la toogal xaar.
Ñun la toogal ci kaso.
Nga xaar ko mu ñëw.
C'est ça le cas de la
Te ci Mohamed Dieng bi ma dolliwaat si.
C'est incroyable.
Ma dolliwaat si lu gën a garaaw loo xam ne lii nag paquet la ba may dajji tey, mais chaque jour naa ci coppati benn teg. Djibi, figure-toi mon frère, donc ce Mohamed là ci délation mooy li nga wax yoole. Te loolu ku ne mën na ko.
Délation.
Dafa dem yoole fen ay fenam yi tooy tooy xepp, ñu bàyyi ko mu dem, ñu téye fa Lat Diop, ndax moom Mohamed comme da leen ne day dem indi ji preuve, nekk ne daw na.
Daw na.
Avec évidemment la facilité et la complicité de certains.
Fii ku génn dëkk bi ñoo la.
Ci laay ñëw te jamono jooju Abdou bul fàtte ne ku bëggoon génn ñu Ñu téye la.
Dañ lay téye. Ku génn aéroport ñu téye la.
Léegi donc moom mu yollee ko daw. Ba mu yolleekee daw, ñu téye fa ndat di xaar. Mu naan ba bari ñu moom mu naan tey suba ëllëg ngoon. Daw. Donc y a jamais eu confrontation.
Jamais.
Ndax xam ni ñu waxee loolu Abdou ci olof, confrontation mooy ñu ñoom ñaar ñu Jàkkaarloo.
Jàkkaarloo. Waaw, jàkkaarloo.
Entre Mohamed Dieng mën a avoué ne moom dafa sàcc xaalisu réew mi jox ko Lat. Donc Mohamed Dieng musul toog, Lat toog.
Ku nekk wax ñu dégg.
Baat dem Baat waa ku ne wax teg sa preuve.
Ku nekk wax teg sa preuve.
Ñu bàyyi Mohamed Dieng mu daw.
Loolu mooy procès, loolu mooy.
Léegi ba ñu bàyyee mu daw, ñu téye Lat. Xam nga déjà foofu bu ñu fa taxawee bala ñoo sotti, ma jox la beneen information bu garaaw. Mooy foofu déjà ci nguur goo xam ne dafa ñëw ne jub, jubal, jubanti, nguur goo xam ne dafa ne dafay xeex injustice sous toutes ses formes, naka la xel ak xol mu nee nangu? Man doon naa comprendre ñu jël Lat ak Mohamed, ñoom ñaar ñëpp ñu dajale leen, buub leen, sànni leen ko.
Boobaa ñëpp Boobaa ñëpp d'accord.
Su boobaa ñëpp d'accord. Ku ne man duma wax.
Déedéet.
Lat Diop rek laa bëgg.
Waaw, boobaa
Lat Diop kese laa bëgg. Waaye buñ jàppoon Mohamed Dieng, jàpp Lat dugal, man ay sol ma ne pat.
Man de du ma ci wax.
Duma ca wax. Pat laay def, duma ca wax. Waaye kii nga xam ne mooy acteur Mohamed Dieng mi nga xam ne mooy acteur principal bi, ndax moo sàcc.
Waaw, moom moo sàcc.
Te ba pare avoué ne man maa sàcc.
Maa jël alalu réew mi.
Maa jël, dafa ne comme man ma jël sàcc daay ne may naa la ci yow.
May naa la ci, voilà.
Léegi ñu bàyyi ki ñu may.
Complicité.
Daal di ñu jàpp ki ñu may. Bàyyi ka taxaw ne man maa sàcc, may ko, ñu bàyyi ko mu dem.
Tey jii ci droit, est-ce que mayul Sénégalais yi ñu constitué wut avocat dem fekk Lat Diop France porté ko plainte ci suñ ci may 5 milliards yi mu Waaw, loolu kay war nañ ko def.
Ci laay ñëw. Merci Abdou.
Voilà.
Léegi Mohamed donc mu daw.
Waaw kay.
Ñu jàpp nag Lat, bañ jàppee Lat sànni ko Rëbës. Abdou.
Fàtte.
Te ba ñu ko fàtte, Lat dañ ko jàpp tey rek. 2 jours après. Ñu téye compte am yëpp. Téye këram yi. Ay otoom yëpp ñu nangu ko, dem këram nangu ya fay nekk yëpp, oto ya.
Jël denc.
Jël denc ne mesure Conservatoire.
conservatoire. Waa léegi lan moo tax kee defaluñ ko mesure conservatoire?
Merci. Ba pare li gën a garaaw mooy xoolal àq boobu.
Bàyyi ko.
Lat Diop ñu téye ko ci ay base boo xam tegul fenn ci ñu ne jub jubal jubanti.
Dëng dëngal dëngalu.
Bàyyi kee dem. Ñu jubal directement dem ci kër Lat, bloqué bien Lat yi. Fi ñu toll nii, sa famille traverse des difficultés incroyables, ay difficultés financières yu doy waar la famille Lat Diop di dund, ndax dañoo téye Lat, bloqué alalam Bu mu war a dundee.
alalam bu mu war a dundee.
Ah oui.
Te loola dund moom, jabar ji, doomu yëpp ñu téye, nangu léppam. Fi mu nii benn oto lañ leen bàyyee ndigum, oto ba gën a ñàkk xorom ci oto ya. Xam ne Sax baayam dee ndax choc ba.
Baayam dee.
Oto bi ñu ko bàyyil fi mu ne nii, oto bu yamamaay la boo xam ne sax dafa am ay problème technique yooyu, moom la jabar ji yor. Ñu dem tëj ko, bàyyi Mohamed Dieng mu dem. Léegi nag Mohamed Dieng boobu dafa ñëw porter plainte au nom de moom 1xBet, mooy bi nga doon wax sànq, 1xBet. Te bii laay waxee ne dossier la ba may ubbi nii, mais chaque jour que jëfee dinaa ci ñëw indi ci ay éléments, parce que xam nga tudd ci laal Sonko, yàq sa wax la. Abdou, xam nga dama nekk yàq sa wax. Sonko daa toog bureau, toog naan: waa man fan laa jaar ba jàpp Lat? Ay man ko muy ay man nu may def ba am Lat? Ay man Lat mi nga xam ne ne woon naa dama koy jàpp 2022 ba tey.
Demande Pastef.
Fan laa jëm ba te jàpp Lat? Mu am ci biir système bi, système mu Pastef, ay wax laay wax, mu am ci biir système Pastef ñoo xam ne ñu eenaloon Lat ak bëgg a neexal mu sell mi. Ñooñu ñoo dem saraxe Lat, jaare la ko ci Mohamed Dieng, woo Mohamed, am nañu Def seen yëf, def seeni mbir.
Def seeni yëf.
Non, c'est pas leer na kay.
Def seeni mbir ne ko boo jaayee Lat, mu sell mi kontaan, nga ñu protéger la. Te fekk protéger ñu sax moo Mohamed, seen bopp la ñu doon protéger ak pour mu sell mi jox leen mbaxuus.
Am ci lu mu téye.
Am ci lu mu téye.
Nee woon na ñëpp ay sàcc lañ. Te mënu ko prouver.
Merci.
Loxoom bañ ci takk.
Loxo bañ, merci. Moo tax mooy li nga wax sànq, péage yi ñuy jël.
Mais nag Diggante
Péage yi.
Péage yi ñuy jël.
Xam nga diggante Mohamed Dieng waa Pastef.
Waaw.
Gis nga première Mohamed bi ci des bu njëkk bi.
Waaw.
Waaw.
Kii dooroon ki ñu ne woon daa dóor alalu waa CFC. Nu mu tuddati?
Mooy Ibou Dieng xaw ma.
Ibou Dieng.
Voilà.
Ibou Dieng bi ñu ko dugalee kaso ba mu génn. Dem leen seetaan conférence de presse am bi li mu wax. Ñaar ñi mu gërëm.
Kan ak kan la gërëm?
Moom nee na bi mu duggee kaso.
Waaw.
Mohamed Dieng mi moo ko yoraloon léppam.
Ah bon?
Ibou Dieng.
Loolu information la.
Rëcc na la.
Boobu rëcc na ma.
Bi muy def point de presse.
Waaw.
Mu ngi doon gërëm Mohamed Dieng.
Ak kan?
Ak Cheikh Thioro Mbacké. Teg ci tuuti.
Waaw.
Mu dem ne Lat dénk na ma 1 milliard. 1 milliard daanoo billet nag. 400 kilos mat na ko, xaw ma 500 kilos. Nga mën ko dugal ci walis, gàddu ko di ko dénkaane, Balla Gaye sax mënu ko.
Loolu moom àttanu.
Damaa bëgg xale bi dëgg la.
Balla Gaye mënul dugal 1 milliard ci valise.
Déedéet.
Gàddu ko.
Oui.
Buuse dugg saalam ak néegam sax Balla Gaye mënu ko.
Mënta ne. Mënta ne.
Te ci xayma rek dañ ne 400 kilos ci xayma à peu près.
À peu près. À peu près.
Bu dee ay billets 10 000. Mais xam nga ne bu ci ay 5000 raxee mat na une tonne.
Dëgg la.
Nga bëgg ko gàddu ci valise.
Waaw.
Lat Diop gàddu ko. Lat amul kàttan googu, bëgg ko jox Ibou Dieng, Ibou di ko dencal ci manifestation yi. Y a problème.
Beaucoup de problème.
Ibou Dieng tante boobu mu mooy Mohamed Dieng mi ko yoraloon dépense su këram. Ñëw tante loolu mu réussir. Xel dafa war nañ bàyyi Lat mu ñibbi, nañ bàyyi seen caaxaan.
Ba pare.
Lii man moom lii ma gis nii. Tant que Ibou Dieng, Mohamed Dieng ñëwul, ñu boole koog Lat téye, ñu lijjanti suñu problème. Dama bëgg nag avocat état du Sénégal, Diomaye Faye, bu dee alal réew mi la ñor, demal jëli Ibou Dieng même wax fu mu dugal suñu 5 milliards yi.
Waaw kay.
Sinon ay nit dinañ ko fekk ba Paris fa mu ne, porté ko plainte ndax suñu alal la sàcc dem.
Mais noonu lay demee. Ba pare aussi ma dolli la dara ca ndax dama Abdou laal nga fu garaaw foo xam ne kooku maa ngi ñaan ñëpp ñu delluwaat fa dem seetaani conférence Ibou Dieng booba ak ñam fa tudd. Bu ko defee sama rakk bopp ñëw na, imaam ñëw na. Bu ko defee Mohamed Dieng, kon ñi nekk ay quelques énergumènes, ay dóorkatu martu yi nekk ci biir système mu Pastef, ñun tur yëpp yor nañ ko. Abdou sànni na quelques yoo xam ne ci Ibou Dieng moo leen nuyu, ndax fii kenn dofut.
Kenn dofut.
Te ñu ñëpp ay saltamaan lañ, suñu xel day dox.
Day doxantu.
Day doxantu di périer di Voilà, xel suñu xel day périer.
Dañ ne fa fas dul dem xel fay.
Dëgg la.
Suñu xel dañuy doxantu di périer, di écarter, di varier.
Donc suñu xel yi ba ñu écarté varié.
Salte mind la.
Salte mind.
Xel mu salte.
Man nii ADF salte mind.
Fas dul dem, xel a fay dox.
Y a d'autres éléments yoo xam ne man xam nga damay zembare, damay jékki-jékki, borom mbir laa, borom yëf laa, damaa yëfee. Mën naa jékki-jékki, gis nga barki démb zembare naa ci journal ça chauffe, gis naa suñu am quelques xataraayu, waaye loolu man felegeewu ma.
Ça chauffe bi dafa mel ne métti na leen nag.
Ça chauffe bi laal na leen. Ça chauffe bi laal na leen.
Dana tàkk ñuy ça chauffe.
Ñuy ça chauffe.
Bi yoon mu tàkk kenn ça chauffe.
C'est fu ñu laal a baax, ñun fu ñu ni laal.
Mais dossier boobu sax.
Dinaa ci ñëw.
Maîtriser lu bari dossier cak-cak maa ni.
Abdou, ba pare boobu premier dossier maa ngi ñëw tey jii, tey la samedi.
Saa yi mën lañ jël def ma pare.
Abdou Nguer.
Ça suffit. Est-ce que waa du leen wax jóge leen ci lune de miel yi ngeen ñëw?
Abdou Abdou Nguer, Abdou Dia, nee naa sunu round bi bu ko kenn ratee, ndax samedi yi
Soxla na leen.
Sauf.
ci la Ça chauffe.
Ça suffit. Bañ demee ci fële.
Fan?
Ah, ça suffit, dañ yoon lune de miel waa ji na ko dagg. Ne leen ñëw leen parce que dëkk
Abdou Diallo, posé la foofu, ñu ñëw ci ñu teg kaawu Lat Diop, ndax ça chauffe yi dafa ma ñor, mooy Jakarta, ndax ça chauffe ñun dañ ko méngale ak Jakarta maan yi.
Jakarta
Ñoom ñu bëgg ñu am fu ñu bëgg a langaamu.
Dañ leen bett.
Dañ leen a bett ndax fu ñu génnee baax.
Sinon datu mariage nañ ko yóbbu.
Dañ nga bëtal.
Parce que ku ne yaa may sa morom jëkkër. Xam nga li ma ci neex nag mooy waa saa suuf dañoo solidaire. Ba ku nekk tànnal sa morom.
Ñu mayante sëyante seen biir, waaye foofu doona fàtte public nga ngi fi ak jeeg beeg jeeg bu ci rukk bi ak ay càmm.
Comme amuñu limite, amuñu limite.
Amuñu limite.
Public bi ñu ngi leen di xaar.
Amuñu limite, public nga ngi Merci.
fi di leen xaar.
Léegi Abou, ñu ngi woon ci kaawu Lat Diop di dossier bu la ñor, bu la intéressé. Mohamed Dieng ci laay jeexale, ndax bi sàcc ba. Donc Mohamed am ba usu, ndax wax dëgg fa Yàlla, pour dire vrai, Ousmane Sonko nag amoon na yeneen cas yoo gën a ñor ko Lat Diop nag.
Wax dëgg Yàlla.
Donc bu ñu wax ne dëgg rek, Lat Diop du woon cible première. Man ku ne xam ne Ousmane Sonko.
Mais Ousmane Sonko première cible am ñemewu ko de, da ko bàyyi mu dem.
Mais
dañ koo bàyyi mu dem, ñemewuñ ko.
Voilà, premier cible ba.
Première cible am dañ koo bàyyi mu dem.
Door fa code.
Macky Sall.
Déedéet.
Déedéet.
Man.
Ok.
Foofu dafal code, Abdou. Codé ko.
Ñaari cible am yëpp dañ leen dañoo Ba aéroport fii lañ jaar, bu leen kenn gëmloo ne dañoo naaw.
Teg fa code. Fii lañ jaar, fii lañ jaar.
Aéroport fii lañ jaar, atterrir, takk ceinture, jaar ci bi dem seen yoon.
Daw Ndax ñooña danaa def ci code.
Ñëpp leen gis.
Ña nga ca protocole ba.
Voilà.
Ma Abdou defal foofu code. Ndax loolu yëpp piano piano, nee naa la yow yaa ngi dem ci ay télé yu bëri, waaye fii da ngaa toog ak jeeg bi ci ruq bi nga toogal, état nga toogal. Waaw, ñi ngay toogal ñëpp du ñooña, yaa ngi doog a toog les samedi ngay toog ak état. Foofu neel code point. Léegi Lat Diop doon cible Usu ba mu ne ciix ci nguur gi, lu koy gënoon a ñor mooy ñee ko rëcc dem, te rëccuñu sax, ay mbir la ci biiri mbir ñooña dem, waaye ku ko dugal Lat Diop ci biir bopp bi, loolay mbir mi kii indiwaat ko loqati de tëbal ñëpp pour sexal les moutons, bégalaale les trucs. Ba pare
Waaw, jox leen xontu leen quoi.
Xont leen ba pare yéegalaale kotom.
Temps yi dégg naa day tabax mbaaru xar.
Mais merci, mbaaru xar ak te léegi tamit day jaay aliment bétail léegi, ndax dëkk bi dafa metti, yor na aliment bétail. Léegi ñoo ko ñooña nga xam ne ci système mu état establishment gotaawu Pastef la ñu bokk, ñoo fekk mu sell mi fu mu toog ndeysaan di lijjanti xool ñan la bëgg a lan la mën a jox les moutons ñu sàq mi ko en attendant les événements. Kooku ñëw moo ñëw tëmbal la ca at kat ataaye mu sell mi.
Ne ko commencé fii.
Ne ko commencé fii, sàqimil kii kee gën a nooy, sàqimi ko. Mu sell mi tamit naaw ca, ndax ñee rëcc nañ ko te ñee mënu ci dara, ndax ñee moo ko siife woon. Mënu si ñee dara, ñee rëcc nañ ko, les gros bonnets rëcc nañ ko, te mouton yaa ngi jooy di mbéy.
Waaw, naan
Mu ni Naa di mbéy di laaj, mu ni xaaral ma saxal leen.
Di ko laaj.
Lat.
Lat.
Ndeysaan.
Coppati Lat dugal ko ca, ne ko ci pëy Mohamed Dieng mi, ñu ne ko mbëy mu dem. Moo tax ma ni Mohamed Dieng duñ ko bàyyi mu seddee noonu, ndax Mohamed Dieng nga xam ne bu ñu fàtte tamit ne ancien régime ba ku leen tuumaal ci lu xóor, Mohamed a nga ca. Mohamed ancien ak présent, nguuru Macky Sall ak nguuru Jomaay bii, Mohamed lépp lu fay salte tilim tilim ma nga ca.
Mohamed Dieng daal sàcc la.
Mohamed Dieng sàcc international, un sàcc un sàcc certifié boo xam ne taxaw Jàkkaarloog àddina ne man Mohamed Dieng sàcc laa.
Dëgg Yàlla, moom moo ko wax, moom moo ne sàcc la. Dëgg Yàlla nag moom sàcc la. Sàcc la. Kay.
Diplôme sàcc laa am.
Alal ji waroon dem trésor daal.
Alal joo jëm trésor laa Ki moo téye ko.
Détournement.
Ñu daal détournement la def ba pare, plus grave, foofu laay jeexalee, ndax suñu kaay danoo bari, ndax Jakarta meen foog ñu taxaw ci ak les ça chauffe, ñi xataraayu, ñu leen di wax bon xataraayu.
Yaa ngi tooñ de.
Waaw, man tooñkat laa assumé, tooñkat assumé mooy man, damaa dawul dara. Baat bu dikk, baat dellu. Fii bu ñu duggee ci concours ñaaw làmmiñ, ñeen ñi ñëpp dama naa leen écarté leen.
May leen.
Kii imaam la, mooy bénir kër gi. Yow yaa ngi doog a ñëw, yow dëgëragoo, dama lay protéger. Kii dama koy protéger, sama rakk la, ndax moom lañ fi desee. Man mii nga xam ne dee naa ba pare, maa ngi taxaw xuus janoog ñoom. Baat bu dikk rek, maa ngi xaar semaine bii benn baat bu dikk, baat dellu. Kooku moom amul benn puy, ndaxte ñun dañoo toog téye toog ne pat, mais ku ñu cuux bu ñu sàllar ñu ko foofa toj dëkk bi la te dawuñu dara. Léegi Mohamed Dieng bi gën a garaaw, 1xBet boobu, équation laa fay teg question. 1xBet boobu moo njëkk illégal ndax existé wul. Abdou, loolu boole ko say mbir. 1xBet bi Mohamed Dieng kaala woo Bi mu yoroon, kaala woo ko dem porté ci plainte Lat Diop, amul, existé wul.
bi mu yoroon.
Benn truanderie la, benn truandage coquille montage bu mu créé noona, sëlëmee ko gaaña di ci dóor ay dóoram. Mais moom te 1xBet mooy couverture li mu moom, moom dëgg, li mu moom dëgg.
Parce que dafa am xbetu tubaab yi.
Ak xbetu
créé xbet SN suma juumul.
Waaw.
Te même application xbet SN boobu la.
Waaw.
Moom li mu doon dugal ci xaalis.
Voilà.
Dafa ndawoon. Lat Diop bi mu ñëwee ak nu mu géere ak ñoom, parce que dafa géere ak ñoom nag.
Waaw.
Pour ñu mën a dugal chiffre d'affaires bu ko ëpp ci keesu loolu.
Aha, léegi nag Abdou, gis nga luy naawa xaara ji bi bala maa perdre di fil, luy naawa neex a sànni. 1xBet boobu foog ñu taxaw ci, ndax 1xBet ay investigation yu dëgër laa ca def. Dama kaa téye 1xBet boobu. Lu ma xam nga man C'est le journaliste qui parle.
Bu Lat Diop bi.
Xam nga yow Abou, Boo faat boo Mohamed Dieng, xam nga Abou, yow boo fàttali ko, waxoon naa fii ne maa ngi def
Bu Mohamed Dieng.
Investigation.
Samay investigation. Man duma journaliste révélation, waaye nag bu ñuy jaay yëfu bandi, man jikko cage bi damay génn. Xam nga man damaa nëbbatuwul dara. Man ku toog fi dama jaay yëfu wuyu ak yëfu bandi. Man damay bandi, benn xale bandiwul ba ma wuyu wuyundoo maak benn xale. Ñoom bu ñuy jaay bandi, man sama jikko cagaay génn. Te sama jikko caga, man never mind laa, dof laa boo xam ne ni maa ngi màmm di dem, je m'en fous de ça. Bombe atomique sur patte laa. Waxoon naa fii ne xam nga ñun ñoo fi yëkkati 1xBet ba 1xBet bee soi-disant daal di génn communiqué ne kii démissionné nangam. Xam nga ñoo fii laa leen teñe poñe ne pat.
Waaw, ñoom dañu
Man ba ma gisee ñu jóg yëngatu laa xam ne foofu moota nga fa.
Fa nga laal la.
Ma xam ne fa ma laal garaaw na.
Fa nga laal la.
Ci laa ne teg arrière, sànni nag samay inspecteur. Man sama xarit ñi ma xam dëgg, NYPD lañ may woowee, New York Police District laa. Kon 1xBet boobu moo njëkk a foo. Moom Mohamed Dieng, li mu moomal boppam, 1xBet nekk couverture bi. 1xBet benn coquille la, 1xBet benn couverture la boo xam ne amul existence légale. Dañu ko tudd nii rek, comme yow Abdou Nguer nga toog fii rek daal di ne Abdou Nguer bet. Mais xam nga lan mooy mbir mi? Moom Mohamed, li mu moomal boppam, service online la tudd. Lamine, yéen wax ni yëpp dagg leen ko sànni ko. Service online loolu moo nekk fii Sénégal, ñu laytaayee ko 1xBet. Kon xanaa du kon Mohamed Dieng un faussaire, un voleur dans l'ADN bu ko tàmm la, ak complicité yu garaaw yu dayuwaar tapis dans l'ombre. Tur yëpp yor naa ko. Te nag bis ba ma sàllar ñu ko 150 mètres wala 150 kilomètres de tissu, mënumaa wodd. Bis bu ma sàllar ñu ko dëgg ba toog fii lim ay tur, Ne diw mii te foofu damay jàppale mu sell mi, ndax mu sell mi am na ay kayma, ay wuyu. Xam nga mu sell mi nag, ndeysaan, dafa jaay sénégalais yi garaaw, napp sénégalais yi ci xel. Chaque jour ma taxaw fi ne ragal la. Dafa napp sénégalais yi ci xel, jaay leen intelligence, jaay leen nangam, te moom itam dafa am côté yoo xam ne muumin la fa. Ndax nag wuyu yi nga xam ne nii ña nekkoon wuyu yi daaneeloon Ablaye Wade, daaneel Macky Sall, tous ces wuyu laa dugg nañu ci biir, taxlu ba dugg ci biir.
Ngemb.
Ngemb ko, naan ko dóoral fee, dóoral fee, te dóoral fee, dóoral fee yëpp pour protéger waale seen ay arrière la ñoom. Donc mu sell mi ci kaaw Mohamed Dieng mii dañ ko fay kàmbal pour taxal ko fu mu daanu. Mohamed Dieng mii service online la moomal boppam, di ci tëgg ay tëggam. Léegi fi may jeexale équation bi, question ba may posé te tout au long de la semaine, ndax man waxuma ak mouton yi. Chaque jour ma ni Aïssatou Diop Fall buy wax, dof yuy yuuxu mooy dof yoo xam ne xamuñu luy gémme ba ciy réer. Waaye alhamdulilah rabil alamin, ba saa yu Aïssatou Diop Fall toogee ci micro jàkkaarloog Public SN bii, ñi muy waxal ñi ngi may dégg. Yéen ñii dama dégg te ngeen xam fi may waxee. Teel a lijjanti kaawu Mohamed Dieng mun ni cëpp ci réew mi,